Soppe Nabi yaa ngi, yéen bi wayal. Soppe Nabi yaa ngi, soppe Nabi yaa ngi.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، واختار منهم العرب ومنهم قريشا ومنهم بني هاشم ومنهم حبيبه محمدا، فهو صلى الله عليه وسلم سيد المرسلين وصفوة المصطفين الأخيار ونخبة النخب وخيار الخيار، كما قال صلى الله عليه وسلم. صلوات الله وسلامه وتحياته وبركاته على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه أمهات المؤمنين وأصحابه نجوم المهتدين ورجوم المعتدين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن تاج العارفين والأقطاب وممدهم بمدده الكامل بلا اكتساب، وذلك من مواهب الوهاب سبحانه وإليه المآب. فهذا الشيخ هو البحر الكميل والجزيل الجزيل، البحر الزاغر، من صيته طار بين الأفقين، وجده سيد الكونين صلى الله عليه وسلم، مولانا وشيخنا أبي العباس أبي الأنوار أبي الأسرار أبي العباس أحمد بن محمد التجاني السالمي. فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما حرج ملام. وعلى جميع أبنائه وتلاميذه ومقدميه، ولا سيما سندنا صاحب المظلة النورانية مولانا شيخ الحاج مالك سي رضي الله عنه وعن جميع أبنائه وخلفائه. إخوة الإيمان والإسلام والعقيدة، على سبيل التقصير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ci gàttal, ci tënk, gannaaw bu ñu musloo ci seytaane ak bakkan, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole musal ci ñaar yooyu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di sant Yàlla bu baax ci ay ngëneelam ak i xéewalam. Tàmbalee kàddu gi d'abord ci turu Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne lu sotti lu mu kàttanam la ak ndimbalam, te jotaay bi ci la bokk. Mbokk yi, àll bu toll ni at 12 weer di 52 semaine di 360 bés ak lu tegal. Mbokk yi, ku ko xus ba génn ci beneen boor ba du sag ngóoro, ndimbal ak Yàlla la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu fekkaatee atum ren. Dañu sànni woon daaw aw saan, saan wa raw sunu dégg, sunu nopp ci dégg, raw sunuy bët ci gis, saan wa raw sunu xalaat. Saan wa nag tey jii la ñu door a dégg kàkk ga, muy dal ga, muy dañu waxoon daaw Yàlla nañu fekkee déwén. Yàlla may nañu ko. Kon la war mooy sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ngëneel yi ak xéewal yu bari yi, ba ca gën a rëy nag mooy xéewalu nekk jullit. Alhamdulillahi ala ni'mati islam. Yàlla nañu ci dund, dee ci, dekki ci, te lépp ànd ngërëmal Yàlla. Di ñaan Yàlla mu wuutuñu jullit ñi ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni Yàlla ñu digal julli ci moom, waaye ba tey kenn julleegul ci sang bi, ndax Yàlla ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabiyi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu. Julli leen, sëlmal leen ci sang bi. Waaye ku bëgg a julli ci moom, yëg nga ne ki nga bëgg a julli ci moom daa mat nga manqué, mu jege lool borom mi nga sori ko, mu seet wecc nga tax, mu leer nañ ñi nga lëndëm. Moo tax ñu jël buum ngi delloo ko ci Yàlla, ne ko allahumma, Yàlla wuutuñu ci salaatu bi. Kon Yàlla fa salli wa sallim ala hada nabiyi alkarim. Yàlla ñu Yàlla wuutu julli ci sang boobu. Ci gàttal, ci tënk, ñu ngi nuyu ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, dëkk yi ak gan ñi. Ku ci génn rek nga yëkkati loxo mu beral la nuyu. Fa tabarakallahu, di nuyu ñëpp, nuyu bu ëmb jàmm, ëmb yërmande, ëmb barke.
Ñu ñaan Yàlla li baat boobu lamb muy jàmm ak yërmande ak barke ju jógee ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal, wàcce ko ci dëkk bi, ci gox beeg, ci réew mi, waaye ci àddina si, waaye xaasat ci julli di fa tabaarakallaahu, rawatina ñu ron tant bi, rawatina waa dëkk bi di Pathé Sam. Mbokk yi, ci gàttal, mu mel ni bët set na ca bëccëg ba léegi, ca ngoon ba léegi, ñu ngi dégg qaala Allahu, qaala rasul. Conférencier yi fi jaar wala bi fi jaar, li mu fi wàcce ci xam-xam, mbokk yi, ku taataan sa ndabu dégg, foog naa ne mën nga fi jël looy jëriñoo di ci dund ren ba déwén. La ca des mooy jëfe. Yàlla ñu ko Yàlla may ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi, di jiital ci nuyoo bi ñaar. Bu ñu nuyoo ñaar rek nuyu ñëpp, mooy ñu ngi nuyu imaamu ratib, mu yóbbaale képp ku fi yëngu ci diine, nuyu borom dëkk bi, mu yóbbaale képp ku fi nekk di kilifa wala ngay borom kër. Nuyu nañu ñëpp, xaasatan ak amatan. Di beral nuyoo nag tabaarakallaahu géwél Yonent bi alayhi salaam. Ñii mënu ma leen ñàkk nuyu ndax sama xol dafa sedd fa tabaarakallaahu. Man damay wax toujours ne ni may déggee xasida yi ngeen di yëkkati, su fekkoon ñëpp noonu lañ koy déggee, kon ku ñëw ci gàmmu di nga yokk. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mbokk yi, gàmmu bari na de, wax jeex na tàkk, waaye waxin nag des na fi. Amoon nañu aada léeg-léeg bala ñoo dugg ci siré def tem, waaye guddi gi mayewu ko. Defe naa li ñu fi dégg ci mbokk mi nga xam ne mooy bàyyi daam léegi yëkkati, doy na yóbbal ci bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dama gis benn waaye wax ci internet bi ne soxlawuñu xadis bu wér buy indi tegtal ci ne gàmmu baax na am baaxul. Xam nga li ñu soxla? Xol bu set bu wér ci bëgg Yonent bi rek doy na sëkk, aajowul leneen. Mbokk yi, ku la bëgg a tere màggal Yonent bi, sooy boo nga daw, xam ne kooku kenn la ci sa seytaane yi. Ndax kat wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidi almahmudi wa huwa alhabibu. Yàlla bindu dara ngir boppam ku dul yonent Yàlla Muhammad. Gannaaw Muhammad, lu Yàlla bindu terale ko Muhammad la. Mbokk yi, kon suñu bëggee dem ci Yàlla, faw ñu ànd ak yonent Yàlla Muhammad. Maam Sidi Hadj Malick nee na: wa man arada dukulan anhu inna lahu tardan wa sarfan ila stiblil bahimat. Am na ku wax ne sayyiduna Muhammad fa anta baabullahi ay yumri'in ataahu min gayrika la yadxulu. Yonent bi buntu Yàlla ci jaam ñi, ku bëgg a dem ci Yàlla teggi Muhammad doo dugg. Sidi Hadj Malick ne waxuma la ñàkk a dem ci Yàlla, waaye doo ci yem. Su doon nit dañ koy yóbbu yeew ko ci guddi fas yi. Wa man arada duxulan anhu, ku bëgg a dem ci Yàlla teggi Moustapha, inna lahu tardan, dañ koy dàq, du ca yem de. Fan ila stiblil wa sarfan ila stiblil bahimaati. Bu doon nit la, dañ ko naan amatuloo xel, bàyyi ma nga ñu yeew ko ci guddi xar ya guddi fas yi. Waaye du ñun, Yonent bi day loolu ci Yàlla. Loolu waral loo mën a présenté ëllëg ca kanamu Yàlla, loo raw sa cofeel ci Sayyiduna Muhammad, yàqu nga ko. Moo tax Sidi Hadj Malick bi nit ñi di njëkkante kër kër, fekk dem na bu yàgg yàgg. Dama ne Maodo, bi nit ñi di njëkkante gi kër kër rey seen bopp, fekk ne ne mes bu yàgg ne mente. Xam nga fan la ko wax bu yàgg? Nee na Yàlla bu ëllëgee bu ñu dekkee, am na ñoo xam ne julli la ñoo indi présenté la ko, am na ñoo xam ne azaka la ñu indi, am na ñoo xam ne koor la ñu indi, am na ñoo xam ne aj Màkka. Waaye man lenn lay indi, yaakaar ëllëg jàll ci dugg aljana, mooy sama cofeel ci Sayyiduna Muhammad. Wa laysa li amalu alqaaka ya amali siwa almahabati wa taazimi wa salam. Yonent boobu alayhi salaatu wa salaam moom la ñuy bëgg a waxtaanee. Mbokk yi, il est temps nag, jot na ñu xam kan mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Bala Muhammad di nekk liir, leer la woon. Daam xam naa dañ koy taxañ rek tënk ko, nga ñànkate ma set, ñu jox ko gars yi, ñu dem ba déwén. Du yàgg ndax li ñu am ci minute bariwul. Ci laaj maa ne balaa nag di nekk liir leer la, waaye bala moo nekk liir nag dinaa la wax fa leer ga jaar ba pare. Nee na xam na ne leeru yonent bi yàgg na lool, su jootal na Yàlla 700 at. Asamaan amul, suuf amul, jant amul, weer amul, nit amul, jinne amul. Salli ala sajidin qabla alwara faala bi 700 aamin rabbi. Ma jox la preuve ci yàgg leeru Sayyiduna Muhammad.
Dafa am benn bés Jibril ñëw ci yonent bi, nabi ne ko: Jibril, ñaata at nga am? Mu ne ko: xaw ma samay at. Xaadi, maa ngi laa nuyu di la ziyaar, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Ña mu Jibril ne ko: xaw ma samay at, waaye naa la jox benn tegtal, boo ko jàppee xam ne yàgg naa fi. Mu ne ko: ban la? Mu ne ko: am na biddiw bu daan feeñ ci ron arash, bu fekkee day am 70,000 at door a suux, bu suuxee amaat 70,000 at door a fenk. Man Jibril fekkee naa 70,000 yoon muy fenk di suux. Moustapha jox ko loxo ne ko: Jibril, yaay gone, ana zalikal kawkab, man Muhammad maa doon biddiw boobu ci ron arash. Kon yonent bi yàgg na ak Yàlla de. Ah, moo demee bala moo nekk liir leer la. Yàlla daa nekk Yàlla ca Yàlla nga wét, bëgg wéttal te wéttal gi yokkul ca Yàlla nga bañ a bind wéttal, wàññiwul ci Yàlla nga. Kuntu kanzan lam u'raf fa xalaqtu xalqan min nuuri fa qultu lahu kuni kun abdi muhammada. Yàlla kon nag bihi kaana ma kaana wa bihi yakunu ma yakunu. Lu mu amati gannaaw Muhammad, Yàlla nga ko bind ci leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu Sidi Aj Maalik ne leer ga pëttax lu na ci fukki kiiraay ak ñaar. Kiiraay bu njëkk ba, Sidi Aj Maalik ne bu fekkoon ne bët setul ma wax la bu mu doon benn bu ne. Kiiraay bu njëkk ba mu ngi tudd qudratu, ba ca topp aysamatu, ba ca topp minnatu, ba ca topp rahmatu, ba ca topp saadatu, ba ca topp manzilatun, ba ca topp karamatun, hidayatun, nubuwatun, rifaatun, taatul mawla, shafaatuhul kubra. Kiiraayee jeex. Benn bu nekk Maodo ne xam naa ñaata at la fa sax, xam naa benn bu ne benn xeetu jaamu Yàlla bu mu fa doon def. Bu njëkk ba 10,000 at ak ñaar, deuxième ba 10,000 at ak ñett, troisième ba 10,000 at, 9000 ba ca topp 8000 at, 7000 at, 6000 at, 5000 at, 4000 at, 3000 at, 2000 at, 1000 at, kiiraay ba jeex. Waaye ku liggéey ba wàcc ñaq wala nga tilim, Maodo ne xam naa fu Rasulullah sango. Ñu ne fu mu sangoo? Mu ne ci fukki géej. Ku Seydi Hadj Malick nee na ku yonent Yàlla Muhammad Rasulullah rawee waqaati on abhuran, yal na la yomb biha sabaqal jamia min nadratin wal xubbi wal ruhami. Ne leer ga xuus na fukki géej ak ñaar. Maam Mansour dëggal ko. Alaaji Mansour borom ñaari kaala ya, du kaala yi ndigg wala kaala yi doq. Kaala ci arab, kaala yëkkiilu kaylan. Seydi Alaaji Mansour natt baayam kaala, moo natt Seydi Hadji Malick ci xaqiqa ba dallam sol jot ko mu sol. Kaala mu natt baayam ci sharia ba dallam jot ko mu sol ko. Moo tax mu doon Seydi Hadji Malick ci zahir ak baatin ñu benn bokk benn suuf bu ñu leen mooñee. Looloo waral ñoo bokk fenn fu ñu leen denc, ndax nit ku ne fi ñu la bindee bu génne àddina fa ngay tëddaat. Li wane ne Alaaji Mansour ak Seydi Hadji Malick bokk benn suuf, boo demee Tiwaawan ñoo bokk benn tray ci benn suuf ci benn bërëb. Mais sama baay wax na dëgg wax.
فلما دنونا من
Daam danga maa karta yegg seeguma.
Haji Mansour bal xawmi.
Daam, Yàlla na nga gudd fan.
فلما دنونا من
Yàlla na nga tekki.
فلما دنونا من
Tekki nekkul ci tukki, baraana ku tukki da tekkiwul.
فلما دنونا من
Rasulullahi sakkan, ku bëgg a tekki takkal ci nabi.
فلما دنونا من
Daam, Yàlla na nga tekki te sekki.
فلما دنونا من
Alaaji Mansour nee na xasida bi mu ngi ko liggéey 1944, 1944, toll ci 44 ans ci biir rawdu rasulillahi. Falamma danaw na.
فلما دنونا من
Deuxième guerre mondiale, tubaab yi dañoo jaaxle, ñëw ci Serigne Babacar Sy ne ko ñaanal, mu yebal Alaaji Mansour Makka 1944, mu ñaan ci Kaaba ga 45 na ñibbi si guerre mondiale ji.
فلما دنونا من
Maam Mansour ne bi ñu yeggee Makkatal Mukarrama, def sunu ziyaar, dem Madinatu Munawwara, falamma danaw bi ñu jege, lan lañ jege?
سنا البدر والجلاء.
Alaaji Mansour ne gaa ñi la ñuy jege mooy rawdu ba, man nag leeru Rasulullah laa jege. Falamma danaw naa bañ jege min sanal badri, ci leeru weeru di Sayyiduna Muhammad.
والجلاء.
Wan jalaa ci la ñu fee dal di feeñ.
كان الستر حتى صار
La nëbbu woon ba gaa yi di kër kër rey seen bopp, Alaaji Mansour ne maa ngi teg sama bët.
ملء الدماء.
Bi ma gisee leeru Moustapha, li nekkoon ci man ci njàqare taru ci fen dafa daal di dëñ.
رسول.
Kii may bëgg a jógee man, yéen a ngi may dégg ne ñëpp fi tasu ba tànt bi.
Ku sopp Seydina Muhammad defal nii رسول.
Alaaji Mansour ne kii may bëgg a yónni rasulu ndaw la.
أمين.
Hamidun bi maana failun siixatu muntaha si dañ ko tëgg siixa Siixatu baalix la, mu ne fa hamidun santakun la.
حامد.
Kii santkatu Yàlla la.
ومحمد.
Muhammad moom lay sant ci kaw ak ci suuf.
نبي.
Mooy ki Yàlla solo.
سما فوقه.
Moo gën a yëkkati, kawe na fan.
سماكين سامية.
Mu ne kawe na ci mboolem biddiwi asamaan ak suuf.
هو الدوحة العظمى.
Rasulullah yi mooy garabu nanjintaan gu mag ak dawxatul usma ëllëg. Rasulullah yi mooy garab ak pénc gi.
يصل بسله.
Yi sallu def na wutee ker bi si lii ci keroog jol Makka.
يمن بلا من.
Rasulullah kerlu ci naaju ngay yendu yemunu bi la ma ni day maye te du ndamu.
وينفي المعاصي.
Alaaji Mansour ne Rasulullah day dàq mooy Yàlla. Daam benn waaye daa ñëw ci Rasulullah ne ko da ngaa gis benn ndaw bëgg saa dox doxi tànki caaxaan. Mu ne ko ëpp naa def. Mu ne ko bu doon sa waajur di nga ko def? Mu ne ko déedéet. Sa doom? Mu ne déedéet. Sa bàjjen? Mu ne déedéet. Sa rakk? Mu ne déedéet. Sa cousin? Mu ne déedéet. Mu ne koo gis yaayu jàmbar la mbaa doomi jàmbur wala bàjjeni jàmbur, jël loxoom teg ci boppam ne Yàlla ki Yàlla nga fóot xolam ba muy dee mosul mooy Yàlla. Alaaji Mansour ne Rasulullah wa yanfil maasiya.
وينفي المعاصي.
Nabi day dàq mooy Yàlla ba mu set wecc ci jàmm bi.
هو المنتهى مجدا.
Rasulullah ma ne ndam puukare tedd nga, Rasulullah mooy gaar mu yemukaay ba.
هو المنتهى فخرا.
Rasulullah puukare ci moom la. Waaye wala in sabartum fa huwa xayrun wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Waaye fa man afa wa aslaha fa ajruhu la yuhibbu llahu aljahra bissuui min alqawli illa wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin. Seydi Hadji Malick, Rasulullah mi ñuy joobe daawul fayantoo ñaawteef. Nit daaw ko def lu bon ma la nga wax ko ko ba nabi fayee ko. Alquran ne lu baax ak lu bon mënuñoo yem. Jëf ju baax ak jëf ju bon du ñu benn. Wax ju baax ak wax ju bon du ñu benn. La tastawi alxasana wala sayyi'a. Suñu borom ne nit bu la waxalee lu baax pour nga dem ci Yàlla, faw nga teqale ko yi may bëgg a wax. Bala maa ñëw, dafa am benn ab yaadu bu Sidi Hadj Malick wax yu am solo yoo xam ñun ñëpp war nañ ko dundee. Dafa ne man lam yatir anhu tuyurun arbaa fa rafuhu fa ruuxuhu ila al ula la turfa annasru wa taawusu wal guraabu kadaka diiku adaka al aabu. Sidi Hadj Malick ne ku bëgg a dem ci Yàlla, yëg nga ne nit lan mooy dundal nit? Nit lu koy dundal? Xanaa ay nit newuñu fi. Nit lu koy dundal?
Lekk leer.
Ma laaj ko waa Tiwaawan, luy dundal nit? Mu ne ceeb mooy dundal nit. Lan ak lan la ñuy composé ba dooroo am nit? Ah, nit mu ne ceeb ba koy dundal. Lan ak lan la ñuy boole ba dooroo am nit? Du ay nit lañ. Lan moo ñu composé ba ñu nekk ay nit? Ah, du xottu yaram gi la, du yaram bi mooy xottu oto bi. Lan mooy machine bu koy dawal? Du ruux. Luy dundal yaram? Ceeb beeg ndox meeg cere gi ak lax bi ci ndaw kundaay. Lan mooy dundal ruux gi? Ah, dikrul ilahi lil qulubi quutun.
La ilaha illallah, la ilaha
Dikrul, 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 dikrul ilahi lil qulubi quutun in lam taish bihi fa innaha. Mam Abdu ne ruux mooy xol. Lenn rek moo koy alimenté, mooy dikrullah, tudd Yàlla. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum. Buñ leen woowee, ida daakum, buñ leen woowee ci lu leen di dundal, ndax lekk ak naan la kay. Mu ne kon nag ku bëgg sa ruux dund dem ci Yàlla, faw nga bàyyi ñeent, faw ñeenti picc yi naaw jógee ci yow. Man lam yettir kun mu naawul anhu jógee ci moom tuyuurun arbaa, ñeenti picc yi, na yëg ne fa ruuxuhu ila al ula la turfau, ruuxam di dem ci Yàlla. Xam nga ñeent yi ban ak ban la?
Kenn ku ne ñun am nga picc mu ñuy wax jàmbu jóob tan. Ma ne ñun ñëpp laa wax, ku ne am nga piccam tan, am nga jàmbu jóob, am nga baaxañ, am nga ganaar. Ku ne mu ngi ci yow nag, ñun ñëpp. Waaw, maam Sidi Hadj Malick mu ne ku fexu ba picc yëpp naaw. Gis nga ñeenti picc yooyu la Yàllay jàngale ci Ibrahima ba mu ne Yàlla dama bëgg a gis nooy dekkalee ku dee. Arini rabbi kayfa tuhyi al-mawta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Yàlla mu ne mën naa lu ne. Yàlla mu da ngaa bëgg a xam nu may dekkalee ku dee. Utal tan, utal jàmbu jóob, utal baaxoñ, utal ganaar, ray leen, daggate leen, jaxase seeni yàpp, teg ñeenti saam ci ñeenti doj, kii bopp yi benn bu ne nga woo ko. Am lu Yàlla jàngale. Picc yooyu kenn ku ne mu ngi ci yow. Maam Sidi Hadj Malick mu ne ku fexew ba picc yi naaw jógee ci yow, mi nga yëg ne fi nga nekk doo mos a naaw dem ci Yàlla. Ban ak ban la? An nasru tan. Xam ngeen tan daa fuqale te seexlu wut. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu nekkee ci marché bi luñ mën a am rek, tous les moyens sont bons. Marché marché la, amul ndey ak bàyyi, nuñ ko mën a amee baax na. Moo da ne ku moytuwul alal ji ngay am di ko segg, na ngeen ko dem ci Yàlla. Waxtu bi jeex. Tan dafa fuqale te seexluwul. Jullit day seexlu. Waa ji nijaayam dafa génn àddina, nijaayam. Ndaw si tinji, umpaan ji tinji ba wàcc, muy daf koy takk. Daa def lu xaram. Lu tax ngeen ne ah xaraamut di takk sa jabaru nijaay xaraamut. Sa umpaañ joo xam ne bokku leen dara, sa nijaay takk ko ba génn àddina, lislaam dagan na nga takk ko. Bu ñu wax ne maa ko daganal de, dagan na ci lislaam nit takk jabaru nijaayam, dagan na. Waaye nekkulul la dagan lépp lañ war a def. Mag ñi wax dëkk bi ñëpp dem ci imam borom dëkk ñëpp jàpp ci mu ne da koy takk, bëgg seen faw mu takk ko. Nit nag nañu waxante dëgg, léeg-léeg am na dee yoo xam ne boo amee takk yu gaaw mën nañu tuumal ñi ñooñu de. Day am nag jigéen du tënji léegi pare léegi ñu takk ko léegi, ka dee xel mën naa ñaaw ci ki ko takk, ci bàyyi xel. Waaye mu dafay takk jabari nijaay ji, ñëpp wax. Benn mag mu am xel moo tax nga mag mën na bàyyi ci réew, mag mi woo def benn invitation, dal di ne woo leen ñëpp, mu def ay invitation comme li xew kombo gi, kenn ku ne sa palaatu bopp lañ la defal. Bi ñu ñëwee mu jox ñëpp ku ne say palaat, moom ñu beral ko palaatu boppam. Góor gi ne ko maa ngi yow ñuy bokk taabal. Ñu ëpp ëpp gis ay ganaar, ay pooji xar, nangam nangam. Mu ubbi gis ay mbott ak i sindax ak i soccet, mu du mooyu. Góor gi ne ko ndax dafa xaraam? Mu ne ko xaraamut, waaye dama koo seexlu. Mu ne ko yaa ñàkk jom, jabar nu jaay xaraamut waaye dañ koo seexlu. Kon jullit dafa seexlu, dafa seexlu te du fuqale. Muy tan, muy benn. Ma daaneel ak nasru wa taawusu jàmbu jóg dafa yëg boppam. Nit nag feeg mu ngi yëg boppam, feeg jikko boppam gënalu ko melokaanu zahiram du dem ci Yàlla. Wallahi alazim, dama ne feeg sa melokaan, sa jikko baatin gënalagul la sa melokaanu zahir doo dem ci. Am na ñoo xam ne bu ñu solee mbubu mu rafet sax léegi dépassé nañ seeni morom, wala ñu dox ramb seen poste mu diis tuuti, léeg-léeg ñu fël ko am lu ci yëngu. Am na ñu dépassé bu yàgg, yëg nañ seen bopp. Yàlla ne ku bëgg si aj mal ne ku yëg sa bopp doo yegg ci Yàlla. Taawus, taawus xoolal mooy jàmbu jóg, taar baa taar fu mu toll day niiru bi di niiru di xool boppam. Ku yëg sa bopp doo dem ci Yàlla. Ñetteel bi mooy baaxañ, dafa xër xër fu mu toll rek mu ngi uddundu, fajar lay jóg, mboolem rabu àll yi, rab yi, baaxoñ moo ci njëkk tey mooy mujj tëdd. Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa taalamun thumma kalla sawfa taalamun kalla law taalamuuna ilmal yaqin. Maodo ne Yàlla ne koo xam ne otom alal moo la tee jaamu Yàlla, sunu borom mu ne boo dee dikkee di nga xam ne jaru ko. Wallahi alhaakumu takaasur, yéen ñëpp xam nga lu leen occupé ak takaasur, course vers la richesse mooy lan, njëkkante jëm ci ëppalante. Alhaakumu takaasur, Yàlla mu ne waaye baax na rek, kallaa sawfa taalamun, di ngeen xam bu dee dikkee de, bu sukuraat dikkee, ay bu sukuraat dikkee loo jaamuloon Yàlla ngir àddina di nga ko fàtte. Summa kallaa sawfa taalamun, wallahi di ngeen xam bu ngeen deewee, iza muttum wa dufintum fil maqabir hatta zurtumul maqabir summa kallaa sawfa taalamun, ëllëg bu ngeen dekkee. Kon xër Ba doo jaamu Yàlla jaru ko. Li may daanele mooy bu ci mujj mooy ganaar. Nee na ganaar addinaam yëpp sëy la. Maodo ne ku bëgg sa ruux dem ci Yàlla, sa sëy du bari. Seydina Cheikh bind na lettre di ci yedd taalibe yi, ne nañu moytu soxna yu bari ak joteeg ñoom lu bari, day tee àgg nit ci Yàlla. Yal nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit, yal nañu Yàlla fayal mag ñi, yal na Yàlla fayal Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant, di jéggalu ci wax ji, ndax bu ngeen déggee ni ñuy waxee dañ doon njëkkalante temps bi, moo tax li ngay wax da nga koy njëkkan di ko dagg. Waaye ñu ngi gërëm waa Pathé Sam, ndax am na loo xam ne ku la ci boole dala yéene aw yiw. Waaye wallahi lii nuy def, ñi ñu ko dàq mën ko dëkk fi mën nañu ko. Dëkk bu ne la fa di ñuul moo fa di ñàkk ak ñoo am fayda. Bu ñëpp defoon ni yéen, benn dëkk tumaranke. Ñi fi dëkk ñooy woyal seen bopp, di fiiri seen bopp. Ku ñëw dimbale leen baax na, ku leen dimbalul ña nga ca. Dëkk bu ne la fa di ñuul moo fa di ñàkk. Li Yàlla na sax, yal na Yàlla sagal leen. Bachir, maa ngi lay nuyu, sama xarit la bu yàgg. At yi fi nekkul yëpp mu ngi Mauritanie, waaye mosuñu umpanti. Li fi nekkul yëpp su ma ñëw gàmmu Paate ñami ne man la yëgo yaa ngi dem Paate, boo demee nuyu mbooloo ma. Léeg-léeg mën naa ñëw fat mu ko wax sax. Kaolack la dëkk, xamante nañ bu yàgg, mu sama wëllëre di ku baax. Fu mu toll di ma nemme ko, yal na Yàlla fay la yiw. Bu yëkkatee rek ñëpp seen xel del ba daj bàyyi mbay doon ne ah dama ko doon jox nag sarax moo ko de moo ko lebal, ndax su ma ko gàññee ngan gi mën a neex. Dégg fa tabaarakallaahu, ñi ñu àndal di sunu magu bopp, nga xam ne mooy sunu sëriñu daara di ma di jama ja. Man moom ma jàngal alquran, di sama fier. Li ñu bokk ëpp na deret yi ñu Yàlla boole maag moom, sëriñ ak taalibe la. Fu ñu ànd may jiitu, mu topp sama gannaaw, waaye damay jàpp ne loolu protection la ci man. Dana Yàlla fay la yiw. Ku wàcce boppam, ku modeste. Boo demee kër gi ci daara ji rek xam ne boolul dara ak jàngale. Dana Yàlla fay la yiw. Ak ñi ñu àndal ñëpp, xale la, sama rakk la, bëgg naa ñëpp ñaanal ko Yàlla, Yàlla def ko mag te sàmm. Ñu ngi ànd ak Samba, ànd ak tabaarakallah suñu baay Fall bii nga xam ne maag moom ñoo bokkoon daara ju ñuy jànge, nekk ay tout tànk. Li nga koy gis nii magu ma ko de, daanaka ñoo mokkalandoo alquran maag moom. Waaw, waaye boo gisee doo ko xam ci moom ndax wàcc boppam moom it. Fa tabaarakallah, ñoo mokkalandoo alquran daanaka maag moom, waaye mu bëggal ma boppam, fu ma jëm mu ànd ak man. Lu mu sori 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 du ñu jóg di déggante. Loolu la ñu séq ak waa Pakistan yëpp, ñoom Alxaaji Cissé, ñoom Ousmane, mbokk mi Ibrahim Seck, nguur bi fa tabaar kazalika, ak ñi ñu àndal ñëpp ñëpp. Lii kon li wane mooy lan? Ànd benn, nekk benn buy dëgg moo waral lii. Ñun bu ñu àndoon ci ànd gi nekkul dëgg, kon lii du mën a sot si ba mel nii. Yal na Yàlla nangu jotaay bi, Yàlla bu nekk suñu mujj gàmm. Suñu waxee mu am mu touché, jubluwuñ ko ci woon, yeete ak bégal ñëpp ci Rasulullah lañ ci nangul. Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Wa billahi tawfiq wa taysir, wa kullu aamin wa antum wa nahnu bi alfi alfi xayr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.